Mbokk yi, ñu fas yéene jëfe ndigal, ñu déglu sëriñ bi. Mbokk yi, ñu fas yéene jëf leen ndigal, ñu déglu sëriñ bi. Mbokk yi, nee na sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ci turu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbakke mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti tey jii ci kaw suuf, te ñu koy ñaanal Yàlla mu gën a yàgg te ànd ak wér. Ci turam lañu leen di nuyoo yéen ñëpp, mbooleem ku fi teew ci jataay bi, moo xam ci sama wàllu càmmooñ ñi nga xam ne ñoo fi toogal ki Yàlla teg ci boppu réew mi, te kooku moo di président Macky Sall, ministre Gallo Ba jiite ko, ànd ak koo xam ne ni mu ko waxee léegi dafa bokk foofa, bokk fii, muy Cheikh Abdou moom Soxna Baali, ak suñu dëkkandoo yi nga xam ne moo di gouverneur ak préfet, sous préfet.
Vous écoutez Baol Média.
Nuyoo yooyu ngeen jàllale ko ba mu àgg ca ña gën a kawe ci wet googu. Waaye suñ wetu bopp, mboolem ñi nga xam ne moom la ñu bokkal, ñoom la ñu bokkal borom Daaru Muxti ci jataay bi, ak ñi nga xam ne dañoo bokk Sëriñ Touba, ñoo ngi nuyu ñëpp. Jataay bi di wone ne li war a am rek moo am. Loola mooy bisu borom Daaru Muxti ak Sëriñ Touba. Dañ koy defe fii ci Daaru Muxti, waaye yoonu murit yépp a ko bokk, lislaam jëpp a ko bokk. Te bu ngeen déggee tur yi nga xam ne yépp tudd nañu leen ne ñëw nañu siyaare si sëriñ bi, ànd ak moom bis bi, xam nañ ne yoon wi yépp ànd nañ ko ak moom, diine ji yépp ànd nañ ko ak moom. Loolu mooy li nga xam ne moo war a am te am na. Kon nag dañuy ñaan Yàlla sunu boroom mu may nu nii nu ko fekkee te ñaanoon ko ko daaw, mu may nu ko, te ci coobareem rek la ko defee, waru ko. Nu dellu ñaanaat ko ko mu may nun fekkewaat ko ay ati ati at te ànd ak tal, fekke gu ànd ak tal moo mat a ñaan Yàlla defal nu ko.
Vous écoutez Baol Média.
Di la nuyu, di la delloo ab nuyoo ministre bi Gallo Ba ci turu sëriñ bi, di la leeral ne jataay bi nga xam ne moom moo nu dajale tey, nga xam ne dafa mel ne ci la ñuy waaj a tëjale li ñu doon def ci fan yi yëpp wala ci weer yi yëpp ngir waajal màggalu Daarul Muxti. Àndoon ko ak li ñu tuddee CLD bi, ànd ko ak li ñu tuddee CDD bi ak préfet, ànd ko ak gouverneur CRD bi. Loolu lépp ak jokko yi nga xam ne sëriñ bi jokkale na ko ci mbooleem ministère yi nga xam ne seen loxo war naa yëngutu ci màggal gi. Yooyu yëpp nag bañ ko àndee di ko dox ba bisub tey, dafa mel ne jataay bi moo war a wone meññetum lan doon dox ci fan yooyu yëpp. Ñu lay seereel ne mbooleem service yi nga xam ne àndoon nañoo ak ñoom ci liggéey bi, te jàpp naa ne suñu toogee fii di wax ngir lu neex kenn, sunu borom dana nu jëppi, ndax defal nanu lu war a dox sunu digganteeg di wax lu neex kenn ngir bëggal ko dara wala wax wutal ko lu neex, benn mu jaamala du ci am. Service yi nga xam ne ñoom la ñu seqaloon liggéey boobu yépp, te mën nañ ko tënk ci gouverneur ndax moo yëlif région bi yépp, ñu lay seedeel ne sant nañu ko ak mbooleem ñi ñu àndaloon ci liggéey bi yépp. Service yi nga xam ne waroon nañoo taxaw ci màggal gi, ka ca jiitu woon nga xam ne moo njëkk a tàmbali liggéey bi te mooy waa Sénélec, ñu beral leen loxo ne nañu jotal kilifteefam ak ministre am ak ñëpp ne ak kilifa gi lañ leen santoon def nañu ko ba jàpp nañ ne sax weesu nañu la ñu waroon a def. Te noonu ñu ko defee ñoom, mën naa ne la ca ëpp ci service de Thiès yëpp it noonu la ñu demee.
Nañ ko tënkee noonu, kenn ku ci ne xam ne baat boobu ñu wax ci Senelec, yow itam yaa nga ci biir loola. Kon jàpp nañ ne li ñu àndoon ak ñoom matale nañ ko, waaye sëriñ bi dana matale. Sëriñ bi li muy matale mooy ak ñaanam moom la am, te waar bi mu yor du booy mukk. Ñaan nag mën na lu ne, te réew mi ci boppam soxla woon a ñaan, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon ginnaaw bu ñu la dalalee ci darajay wala ci melokaanu ndaw lu ñu yónni ci ak ka ko yónni, dañ lay wax ne la nag ñu jotalal kilifa gi ne ko sëriñ bi day fi mu nekk mooy njabootu borom Daaru Mooti gii Yàlla teg ci loxoom ci coobareem, dëkkub borom Daaru Mooti bi sunu borom teg ci loxoom ci coobareem. Loolu mooy itam waxtu wu nekk ci loolu lay yëngatu. Ba tax na nag képp koo xam ne soxla nga ci ñaan gi mu yor, yaakaar nga ñaan gi mu yor, yaakaar nga barke barab bi ñu nekk, na nga ko jàppale ci bëgg-bëggam yooyu, mooy dëkk bi ak njaboot gi. Ndax ku leen jàppale rek, ku leen taxawu, moom nga ko defal, ndax mooy li war a am. Kon nanga ko jotal ne ko xam nañu lu mu tàmbali woon ba ci bâtiment bee nga xam ne tabax na ko, waaye nee ko la fa des ci lu ñu war a def lépp nag, boo jógee fii yow na daal di doon tàmbali mottali loolee fa des lépp. Ndax it nag am na loo xam ne su ko nit defee la koy gën a taaraal rek mooy la ca gën, te yaakaar naa ne loolu incha Allah du taxaw, ndax moom ci boppam wax na ko. Leneen la ca des moo di ne bërki démb directeur généralu OFOR ñëw na fi xoolal boppam, seetal boppam, dugg ci biir ay kër, dugg ci ay wanag, dugg ci ay toggukaay, di xool ba xam ndox ma nu mu mel. Ñu tàmbali forage boo xam ne moo war a nekk juróomeeli forage bi, xam naa fan yu néew dana bënn. Loolee lay mën a tax ba su sottee fu waay mën a nekk mu fekk la fa te ànd ak jàmm. Loole itam mu bàyyi ca xel bu baax a baax, ndax dañuy wax ne bu fekkee ne fa ñu jëm dañ faa àggagut, waaxu si leen faaw muy am. Loolu moo tax ñuy fàttalente te xam ne li ñu bokk te mooy réew mi di bokk gi.
Vous écoutez Baol
Wala fi dañu wax naa kenn mënu koo xar ñaar, ah kay, waaye des koo warut a xar ñaar, te buñ ko xaree ñaar du baax. Kon lii mooy li nga xam ne mooy taxawaayu sëriñ bi ci njaboot gi, te war koo ànd ak yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci wet gi ci des di feddli
su وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ku ne war naa xam fan mooy Daaru Muxti, fu mu toll ci biir réew mi, fan la gën a jege, nan la bindoo, muy wàllu géographie. Loolee boo ko xamee ba noppi, lan moo fa indi ka fa nekk, nga ne moom Touba ak Daarul Mooti 28 kilomètres la. Sëriñ Touba jox ko borom Daarul Mooti, sañciloo ko ko, xamal ko ne ko boo ko sañcee ba noppi na ngeen fa toog, fa ngeen fa mën a nekk rek faw sunu borom di leen bégal.
بني لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا
Waxi sëñ Touba joojee du neen mukk. Nga xam ne kon da ngay xam ne Daarul Mooti liggéeyub Sëriñ Touba la, mu teg ko ci loxol borom Daarul Mooti mu di ko sàmm.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Kon ku dégg Daarul Mooti te daa war la ca, te nga xam ne yow mii kat bëgg nga lu baax, na nga xam ne fa nga koy defi du neen mukk. Rax ca dolli, ñi fi nekk duñu suulal kenn jëfam ju rafet.
إذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Xëy na lee nag tagg nit wala woneel ko lum defut, loolu moom du fi yomb, ndax day nuru ak dagu. Jëf ji nga jëf ak nu mën a toll, mën nañ la ko seereel, delloo ak ñañ ko war a seereel suñu digganteeg ñoom. Ndax koo xam ne loo ko jox su la nëbb wut man na la fekk nga fi lu ko ëpp.
ثم أنتم هؤلاء
Kon kooku ànd ba war naa rafet, war naa mën a yomb itam nag.
تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم
Te ñiy dox ci wàllu àdduna ak ñiy dox ci wàllu diine, li ma koy faral di misaale mooy gétt goo xam ne ñaar ñi ko seq di ay sàmm, kii ci ndeyjoor, kii di càmmooñ, ñu taxawu ko, jiital ko muy dem rek, dara du jàdd.
وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن ياتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا
Noonu la war a defee njaboot gi. Noonu lañ leen taxaw, war leen a taxaw, war leen a jariñoo noonu. Kon àndiin wi, yàlla na nu Yàlla dimbale ba muy rafet, Yàlla dimbale nu ba njort yi di rafet, Yàlla dimbale nu ba jëf yi di rafet, te lépp di delluwaat ci njariñul njaboot gi, mbooloo mi man koo jariñoo. Te borom daaru li nga xam ne da ko am ci Sëriñ Touba, te mboolem ñi mu bokkal Momar Anta Sali nangul ko ko, loole la ko ñëpp war a nangul. Te jàpp naa ne li ëpp ci réew mi yëpp it nangul nañ ko ko. Mooy topp ci Sëriñ Touba ci ba ñu nekkee tuuti ci wetu Momar Anta Sali ay at yu néew, dañ fa jógee jaar Mbakke kaw, Mbakke Bawol, Daaru Salaam, Touba, ba dem Mbakke Baari, ba ni mu demee lépp ànduk Sëriñ Touba ak Cerno googu dafay loo xam ne lii bu ko Sëriñ Touba bindutoon dina jaaxal ñu bari.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة
Waaye dafa wax ne mus sa wuuteeg man, mus sa taqalikoog man. Kon de loolu kon xanaa dañ ci dégg lu rëy rëy. Kii mi ngi Sénégal, kee ma nga ca Gabon, mu ne du ñu taqalikoo.
فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Loolu meneen mbir la moo xam ne jàngatu biir lay doon, ndax li nga gëm ci sa pas-pas ci sa xol waxtu wu nekk mi ngi teew ci sa wet.
ولقد
Mu xam ne kon ñoom ñaar seen jëmm yi bu soree itam la fa war a nekk lépp ma nga fa.
آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Kon kooku mooy ki nga xam ne lu waaye di def ci moom lu nekk na la bir ne Sëriñ Touba nga ko defal. Loo defal Sëriñ Touba na la bir ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga ko defal. Te kooku nag mooy ki nga xam ne suñu bëggee ngërëmul suñu borom ci moom lañ koy jaar. Noonu lay wàcce nag ba nga xam ne lépp loo xam ne defal nga ko Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mii, wala nga defal ko ak njabootam, borom Daaru Muxti nga ko defal, mu delluwaat ci Sëriñ Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga lu baax dafay làqatu rek waaye soriwut. Suñu waxtaanee te xool bu baax a baax fi ñu war a teg suñu tànk, danañu gis ne ànd bi lu mu gën a jege, gën a yëgoo, gën a rafet, mu gën a nekk njariñul mbooloo mi, te ñu yéeneente lu rafet.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Beneen ba ca des mooy ñëpp maase ci wut jàmm, di ko ñaante, di ko wut.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا
Moo xam pouvoir bi la, moo xam opposition bi la, moo xam ñi nga xam ne nekkuñu ci dara la, dañoo war ñëpp rek, képp koo xam ne asamaan de la féete kaw, suuf féete lu suuf, nga nekk ci biir Sénégal, del xëy di wax jàmm, di wut jàmm, ndax boo jàmm ji ñëwee ñëpp jariñoo ko. Loolu mooy li nga xam ne moo nu mën a jariñ. Te bu boobaa kat yaakaar naa ne kenn ku ne di nga sant sa morom, di nga gërëm sa morom, ndax da ngay jàpp ne moom moo ko def, yow defoo ko.
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Waaye bu safaan ba amee itam, kenn ku ne day defe ne keneen na ko def. Yàlla nu Yàlla musal ci loola. Kon jàmm jooju ne ci kenn ku nekk di xëy di gont, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله
Lii nga xam ne nag mooy jataayu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ bi, dëppale ko ak jataayu Sëriñ Muntaxa nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Touba. Dañuy ñaan Yàlla seen ñaari jataay yooyu te du yàgg ci seen ginnaaw mu gën a yàgg, ndax gis nañ ne sémb yi nga xam ne ñu ngi koy sembal sëriñ bi, di ko sembal diine ji, li ci sotti lu nekk rek njariñul àdduna bépp lay doon.
بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Kon jàpp naa ne yow ministre Gallo Ba, xam naa ne tey ñëw nga Daarul Muxti, waaye bi nga ñëwee Daarul Muxti it xam nga ne Daarul Muxti mooy Daarul Muxti. Waaw, xam nga ko.
وإذا قيل لهم
Yëg moo ëpp doole xam. Yëg nga ne Daarul Muxti mooy Daarul Muxti. Loolu nag Booy dem yóbbaale ko sëriñ ca kilifa ga, moo xam ne Daarul Muxti mooy Daarul Muxti.
أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا
Waaw, la ca des mooy lii nga xam ne moom la Modou Kara Samb doon wax léegi li jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi ñi mu war a jox ndigal ñëpp
ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
bis ne ki tey mi ngi woowaat ñëpp, tàmbulee ko ci kër sëriñ Mamadou Awa Balla ak mbooleem këri borom Daaru Muxti yi ak mbooleem seex yi aju ci seex yi murid yi ba noppi aju ci borom Daaru Muxti,
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
seex yi murid yi ba noppi aju ci kër borom Daaru Muxti.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Mi ngi leen coy soññ ci liggéey bi ñëpp, bëgg kenn ku nekk la nga defoon na nga daal di jógaat, soo mënee def ñaaram sax mooy la gën, ndax noppali bi xaw naa yàgg daaw ak ren.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Kon kenn kilifa ku nekk na soññi njabootam, ñu tudde ko rek li ñuy wax yekk sóob, da ngay daal di taalaat rek, nañ daal di ubbiwaat carnet yi te tàmbaliwaat liggéey bu jëm ci sëriñ Basiiru ngir jumaa yi borom Daaru Muxti ji.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم
Te lu ci waay def kat defaloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Bis boo laloo sa loxo ndeyjoor da nga xam ne defoon nga lu baax. Moo tax sëriñ bi yéene ci ñëpp, bëgg ñëpp kenn ku nekk def ci sa kemtalaayu kattan te jaare ko ci bunt ba nga xam ne mooy sa bunt.
إن كنتم مؤمنين. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس
Ndax a Cheikh Salih radiyallahu taala anhu da ko daan wax ci bu ñuy bu santaanee lenn, wax na ma ko may dégg mu ne ma su ma sañoon day kenn ku ne li ngay def da nga koy jaare ci sa kilifa, ndax loolu la yoon wi laaj. Loolu itam fi la ne la ko sëriñ Basiiru bëggee.
فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Waaye ñu xam ne nag bis nekk tey jóg moom jot na delluwaat ci
ولن
Baol Média FM.
liggéey bi fagaru.
يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Dëkk bi nag li mu soxla woo ay yoon ci biir dëkk bi. Baraana ku nu xeeb wala mu yeb nu, dafa defe ne dañoo doxut lan war a dox, wala waxunu lan war a dox wax, wala sëriñ bi defut lan war a def, nekkoon ba nëgë ni mbeddi suuf yi jeex na.
والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Waaye déedéet, ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla ba nëgë ni ku fi toog ku nekk yaa ngi def sa kemtalaayu kattan. Waaye yàlla sunu boroom bu ne li may def ëllëg ci ajjuma ji laa koy sottal, nga ne tey ci alxames ji laa ko bëgg, day metti rek waaye du sotti.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Moo di mu dabbirul umur, lépp moo ko yor, moo dàq planifier ñëpp, moo dàq programme ñëpp. Kon nag yaa ngi koy sàkkul ñaan moom ki yàlla teg ci bopp réew mi, na ko yàlla dimbali ba nga xam ne sunu mbedd yii bu ñuulee ñu xam ne moo ko fi def, bu demee bàyyi ko fi.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Corniche bii ñu natt ko nattati ko ay yooni yooni yoon, ak waa Ageroute, ay Promoville, fu nekk def nañ ko.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Ñenn ñi sax dañuy jàpp ne am na leneen lu lal ci suuf. Déedéet, ñun dañuy gëm yàlla ne tawhiid mooy li ma wax léegi. Dañuy gëm ne biir bi sunu borom bis ba mu ko dogalee rek lay am, waaye keneen munta am ci diggante bi leneen.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Ndax ki war a def def na li mu war a def, wax li mu war a wax, loolu rek mooy li ci nekk. Kon nag nañ nu sangal suñu der, sang seenub der, defar lañ bëgg ci dëkk bi. Bu ñu àndee rek xool ne lii mooy li nga xam ne mooy li gën, ñëpp dëgmal ci, faaw loolu mooy sott. Loolu mooy li nga xam ne dëkk bi soxla woon na ko, loo xam ne koo gis ku nekk xelam a nga ca loola. Ndax ci màggalug daaru gii daaw dafa bari oto yoo xam ne dikk nañu ba Mesere dëpp, dikk ba ci dugg dëkk bi dëpp, te dara waralu ko lu weesu lu may benn duggukaay rek la am.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان
Soo duggee ci biir du am foo doo xam foo jëm, ku fi miinu da ngay daal di wëlbatiku dellu. Waaye loolu lépp nag bu ñu xoolee ba ko fi Sëriñ Tuubaa di yebal, te keroog bi mu wàccee fii ñu gàjji ay ngeer def ko am mbaar, ba tey mu mel nii, ka am loola mën naa am lu ne.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Gàjji geer ba mu nekk njëndi, ku ko yàlla may mën ngaa am lu ne. Waaw, yàlla na ñëw te gën. Ab jaam buy ñaan day ñaan lu li muy ñaan boroomam na ñëw te gën.
فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله.
Waaye ka gàjji geer ba muy njëndi Mën naa am lu ne, mën naa am lu ne. Dafa jot ñu wax ko, dafa jot ñu wax ko,
ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم.
dafa jot ñu wax ko ngir demaleeg fekkele yi dafa bari.
ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Du lu am solo sax nag, ndax demaleeg fekkele ci lañ ko fekk. Ndax gis nga bis bii nuy wax nii muy Sëriñ Touba ak borom Daaru Muxti.
شروا به أنفسهم لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Sëriñ Touba lu jege 40 at yoo xam ne tubaab bi mu ko tàmbalee xool di ko tëg bët ci mujjug Momar Anta Sali, ba ni mu demee Gabon, ba ni mu demee Mauritanie, ba ni mu demee Thiéyène, ba ni mu dellu siwaatee Njaareem, ba ñëw ci barabam bi, mu jege 40 at.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا
Ay rumeur rek la. Dara luñ la mas a wax ne la nangam jee tax ñu yóbbu ko Gabon wala nangam ji amut, dañoo defee nekk foog na ñoo nee nañu rek waaw.
واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
Kon rumeur du fi jóg. Moo tax du lu am solo, waaye da ngay fexe ba bu résultat moo dàq xuloo, moo dàq xeex.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Waaw, résultat moo dàq xuloo, moo dàq xeex. Ñu teg ci bët ne mi ngi nii, te loolu Yàlla dina nu ko defal incha allah. Ndax borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa da koo desalul dara. Kon nag kenn ku ne buy ñaan, bu dee ci nun ñi nga xam ne dañuy nekk ci wetu sëriñ bi di ay taalibe, wala ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci boppu réew mi, kenn ku ne da ngay ñaan Yàlla bokk ca loolee ñu xam ne doonoon nga ci dara.
ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها.
Loolu moom moo jot nañu wax ko, jar nañu wax ko, ndax suñ ko waxee ñu dégg ko, suñ ko jëfee kenn ku ne xam ne la daan faral di xaw ne ah man de yëguma woon wala xaw ma woon, loolu du fi am.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟
Kon sëriñ bi moom bëgg-bëggam yépp ci njëlbeen wax naa la ko, mooy njaboot gi, barabu borom Daaru Muxti bi, di sàkku itam nag noonu mu sàkkoo koo ko taxawul njabootu borom daaru gi ak barabu borom daaru gi, muy sàkku itam nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ñu dëkk ci dëkk bi, rikk waay ñoom it
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
nag nañu xoolaat borom Daaru Muxti ci wormaam ji ci barabam bi.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ko xool ku ne xam nga ndax yow yaa ngi xotti wormay borom Daaru Muxti ci barabam bi wala déet,
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
sa njaboot a nga koy xotti wala xotti wuñ ko wala déet. Kon bu sëriñ bi taxawee ci wet gi di wut luy xéewalal wala luy naatal, nañu xoolaat suñu bopp ni ci ni nga xam ne noonu la ñuy ànd ak sëriñ bi ak sunu njaboot ci barabu sëriñ bi. Ndax gisoo bu ñuy wax naan barab boo yaakaar barke doo fa sol aw dàll, faqalax naa alayka innaka bil waadil muqaddas.
فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Dëgg foo yaakaar barke doo fa sol aw dàll. Alxuraan ne ko Musaa summil sa dàll yi ndax dangaa nekk ci barab ba.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Moo tax dàll wi loxo mën na ko yóbbu fu ne, waaye tànk mënu ko yóbbu fu ne. Kon nun ñi fi nekk, bu nu sëñ bi dee faggul it, nan am lu nu faggul sunu bopp.
إن الله بما تعملون بصير.
Lasta alayhim bi musaytir, bu ko alquran dee wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay santaane wax, waaye jëru nga yëkkati ab yar di dóor nag, la ca des bàyyi la ak man.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Bu sëriñ bi wanee aw yoon, wane ne ku juumoon wëlbatikul,
تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم
ku xamuloon sa bopp taxawal seetlu ba xam ndax yaa nga ci am déet, loolu doy na sëkk.
إن كنتم صادقين.
Booy xool rek daal di xam. Cheikh Salih radiyallahu ta'ala anhu daa wax ne lépp looy def te bu sëriñ bi ñëwee nga daw du lu gën,
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله
waaye lépp looy def te bu sëriñ bi agsee doo ca bàyyi dara, loolaay la baax.
أجره عند ربه
Ku ne nag xam na, xam nga goo xam sa bopp wala goo xam ci sa kër.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Loolu nag day baax nun itam nag bu nu sëñ bi féete fii, nu jéem a féete fee ngir sunu bopp ak ngir ëllëg.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء
Mënuñu koo ñàkk a wax, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Ginnaaw bi ñu santee mbooleem ñi nga xam ne
Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke
وهم يتلون
àndoon na ñoo ñoom liggéey bi,
Bawol, tableau caabi.
الكتاب.
waxoon naa la ko ci njëlbeen, CRD bi, CRD bi, CRD bi yëpp,
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ak mbooleem service yi nga xam ne ñoom ñëpp àndoon nañu ak ñoom, ba ci mairie bi, conseil départemental bi, ak service yi nga xam ne yëpp dinañu amaan as njataay su ndaw, def ko lu ñuy tuddee conclusion boo xam ne mbooleem ñi ci taxaw ci ministère yeeg direction yeeg ak ñi nga xam ne seeni soxla, seen ittey bopp la ñu yor, seen service bopp la ñu yor, waaye taxaw nañ ci ñooñu ñëpp ñu sant leen, wane ko ba ñëpp dégg ko.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Xanaa nag ñu beral ci kenn koo xam ne moom moo ber moo génne boppam fes, moo tax muy Nasiiru Sàmm, ndax baas bi nu toog moo ko def, te moo gën a tuuti ci li mu def ci màggal gi lii ñu gis
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
kon moo feeñal boppam.
Ki feeñal boppam nag war nañ ko mën a feeñal.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Yal na ko Yàlla barkelal, Yàlla nangu liggéey bi. Xam nga sunu borom moom bu nangoo te ful rek ko ca yéene rek mën na caa bokk. Yal na ko Yàlla barkelal, Yàlla sàmm ko, aar ko. Te képp koo xam ne kii def na lu mel ne moom ci bis bi, doonte kenn la ëppalee itam, la nga def la tolloog loola, sunu borom fay la lu tolloog loola ca anam nga nango da nga ko bëggee.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Xaw na gudd waaye da koo laaj, moo tax ñu defe ko noonu. Barab boo xam ne ndigalul Sëriñ Touba moo ko sos, bis boo xam ne ndigalul doomi Sëriñ Touba moo ko indi, yaakaar naa kon loolu moom xéewal rek lay mën a jur.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تاتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Barab bi ak li tax nu daje fi lépp ci Sëriñ Touba la jóge, te ñiñ ko jox nangu nañ ko, dundal nañ ko, sàmm nañ ko. Ñooñu kon loolu yaakaar naa ne bu ñu delloo suñu xel ci ginnaaw rek, dañ xam ne jataay bi bu doon dem ba ngoon it dara du ci nekk, waaye nag li fiy jóge na dëppoo ak ñoom ñaar ñooñu le. Loolu rek lañ ci soxla woon, ñoom ñaar rek, ñoom ñaar rek.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ndax seen jataay boobee woon ca Ndar ci bis bii ba tax Sëriñ Mamadou Fadil ne mbégte lay doon, lañ fa wax am na lu ci lees ca xam, waaye deesu ko wax.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Am na ca lu mën a génn nag loo xam ne ku ko dégg war koo xam, war koo gëm ne noona la demee, war a xam ne noona la demee. Bañ demee ba ca cat la ca jataay ba, da ko ne tubaab yi day maanaam rek nee na denc luñ ma ko, waaye nag dañ koo gisut ci man. Maanaam li muy wax foofu moom mooy denc luñ ko dara. Buñ ko gisoon ci moom luñ mën luy nuru xeetu caalit wala dara danañ ko ne fang ci bitti.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته
Moo tax mu ne rek denc luñ ma ko, wax lool ci ba ñuy tàggoo baat yu mujjee loolu wax na ko borom daaru, rek denc luñ ma ko, waaye nag dañ koo gisut ci man.
أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Kon bis boobee nga xam ne mooy bis bii tey, te ku fi nekkal borom Daaru Muxti ba ci Sëriñ Basiiru mii nga xam ne Yàlla na yàgg, bu ko sëñ Muntaxa ne woon soppi leen ko da koy soppi, bu ko sëñ Muntaxa ne woon bàyyi leen ko da koy bàyyi.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Loolu moo fi nekk tey mooy wéy ba faw. Na nga wax président ne ko Daarul Muxti ku la ne day yewoo Daarul Muxti wala dafa am dara ci borom Daarul Muxti te nekkul ci ginnaaw Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ, ne ko waxaw lu am.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Man ngeen a dégg lu ne nag ay bëti réew ngeen, waaye ku la ne itam Daarul Muxti joxul sëñ Muntaxa cër ba mu war a am ci moom, ne ko amut. Fii la ñu nekk te duñ fi jógee nag ba mukk. Sunu kilifa ki fi nekkal borom Daarul Muxti lay doon, sunu kilifa ki fi nekkal Sëriñ Touba lay doon.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
Kun mën a maslaak yow nag dinañ maslaak yow. Képp koo xam ne mu daaraatu war na seen diggante nga def ko, bu fekkee ne li ko Sëriñ Abdul Qadir radiyallahu taala anhu dax ne su fekkee ne mu daaraatu bi du yàq seen diine, waaye maslaa mu yàq diine nag taxut ñuy wax. Waaw, la taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq, wut lu neex nit ba jaare ko ci lu naqari sunu borom, loolu baaxut.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Yàlla na Yàlla musal. Lii daal mooy li nga xam ne moom la ñu sëñ bi santoon ne incha allah suñu jógee.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم
Benn rek moo ci des, dama ko wax te xooluma ko ci njàngin yi la bokk.
بالله واليوم الآخر.
Ngeen baal ñu de, ay ndongay daara moom, waaw, ay ndongay daara, ay ndongay daara waxtu dañu mel dañu nekk ca daara ja rek.
قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره
Waaw, defe naa conseil départemental la may fàttali, waaye ba tey baax na rek, nga xam naa ne moom mel na ne dama koy bàyyi préfet laa koy bàyyee rek moom saw bu ko defee moom, ndax département bi moom la.
إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا
Yaakaar naa ne sant nañ bu baax, te cant googu mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga bokkal dëkk bi, moo xam ci pouvoir la, moo xam ci opposition la. Xam nga balaa nit ki doon lenn lenn, bala ngay doonu murit wala nga di tijaan, da ngay nekk doon ab jullit.
إنك أنت السميع العليم.
Protestant wala catholique, kenn du leen wax murit wala tijaan. Da nga nekk jullit njëkkee wa. Waaye bala ngay doon lenn opposition wala nga nekk pouvoir, nekkal doomi borom Daaru Muxti ba noppi rek. Ñun doomi borom Daaru Muxti, mbubbum doomi borom Daaru Muxti ji la ñuy jiital ci loolu lépp. La ca des nag, nu waay jëf leen teeg yow.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba.
Sëriñ Massamba Diop Sam dafa ne woon ku fi ne ñukk sëriñ bi, mën na la fi ñukk, ndax xaw ma lu tax nga ne ko fi ñukk.
Baol Média FM.
Waaw, loolu mooy fulla. Ku fi ne ñukk sëriñ bi, mën na la fi ñukk, ndax xaw ma lu tax nga ne ko fi ñukk. Waaw, kon nag ñoo ngi lay seedeel ne liggéey bi sotti na ci, rafet na. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Buñ ko sañee it, mën nañoo wax ne di jéggalu ñëpp ci jataay bu yàgg bi. Ñenn ñi dañuy wax ne ab jàngalekat day bari wax, waaye du lu am solo, ndax looy lépp looy wax te bëgg ki nga koy waxal xam ko, da nga ko koy jox am misaal moom ko mën a xamee. Loolu mooy tax muy gudd, waaye du lu am solo. Mboolem ñi nga xam ne tudd nañ fi seeni tur, ñoom ñëpp ñëpp ci ñëw siyaari sëñ bi wala ñu teew ci jataay bi, ne leen leer ne am ngeen suñu sant, am ngeen suñu ngërëm. Bu kenn defee ne dañoo jagleel kee cant ga bàyyi la, déedéet. Bu doon lu ñu xëccoo, jàppal ne kenn ëppale wala ci yéen ñëpp nag. Waaw, noonu lañ ko séddalee ci seen biir yéen ñëpp. Moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ca daara ya, bi weer yi teroo, ña ngay taxani, ña ngay def nangam, ña ngay def nangam, ña ngay def nangam, ña ngay ca waañ ya nekk, ñoo ñëpp a ji dugg. Xam nga mbokki Modou Diagne Fada yi dañuy xaw a am bayre ci wet bu joxe, dañuy def ñooñ doo nga jox. Déedéet, mbooleem ñi nga xam ne jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp xam dañ doon sonn ci màggal gi, ñëpp a ngi ci biir ngërëm loolu. Waaw, ndax ka toog ci barabam ñu indil ko fa ak xéewal mu di ko xéewlo, bu dul woon kay ka xam ne moo nekk ci tàngoor wa, loolu du sot. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen ciy sant, ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay boobu yëpp, te ñaan Yàlla sunu borom mu may nu fekkawaat ko déwén yu baree bare. Déwén yooyu buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, mën naa am xëy na lee boo bis baa danañ ne tey jii mooy élection présidentielle 2024. Ngeen bàyyi ko xel, ndax nag nun màggal nooy xool nu ñuy def, wala yéen yéenay xam ne ngeen def, waaye jàpp naa ne mën naa nekk ñu ne tey jii de mooy élection présidentielle Sénégal 2024, wala ñu ne démb la woon. Loolu nag li ma ta wax du loolu. Li ma ta wax mooy ñaan Yàlla fekke kook jàmm. Bu boobaa pexe du ñàkk, des na xam fees di teg tànk ak nees koy defee, ndax Yàlla rek moo mën a programme, moo xam lay baax, moo xam lay jubal. Yàlla nu jubal te may nu nu topp ci ginnaaw sëriñ bi, di wéy ci ay ndigalam, di daw ay tereem, te lépp lu mu bëgg mu gis nu ca, lu mu bëggul bu mu nu séen, bu mu nu dégg. Di leen seedeel yéen ñëpp it ne mbooleem ñi ma àndaloon comité bi liggéey bi, sant naa leen, wax naa ko sëriñ bi te dinaa ko ko seedeelaat, ndax noppal nañu ma ci wet yu baree bari. Mbooleem ñi nga xam ne itam mooy wàllu presse bi, moo xam lu ñuy gis la, moo xam lu ñuy dégg la, moo xam lu ñuy jàng la, ñett yëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Bu kenn jàpp ne nag sa morom da la ëppale ci cant ga ci li ma waxoon lii, bu ko xëccoo rek, bu ko bàyyee, yéen ñëpp a ci yem ci cant ak ngërëm, ndax defal ngeen ñu liñ ci bëggoon. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.